Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo lool la ci suratul Fath. Suratul Fath nag, ku ko dégg rek te xam baat bi lu muy tekki, nga xam ne saar la boo xam ne bu làmboo ay njëriñ yu yaatu lool la, waaye rawatina lu aju ci wàllu al fath, te maanaam mooy ubbeeku. Yàlla suñ borom am na turam boo xam ne mi ngi tudd al fattaax, mooy ki nga xam ne mooy ubbilaakoon bunt yi, mooy ki nga xam ne mooy ubbil jaamam ñi buntu xéwalam yi, buntu yërmandem yi, buntu njégalam yi, buntu yiw yi. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla ubbil ñun ñëpp. Tey nag secret bi ñu leen di jox, incha allahu taala, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka allahu nasran azizan. Ñetti aaya yi nga xam ne ñooy aaya yu njëkk ci suratul Fath ngay bind juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga teg ci laa ilaha illa anta subhanaka iftax li fatxan mubinan waxfir li ma taqaddama min zanbi wa ma taaxara wa attim nicmataka alayya wahdini siratan mustaqiman wansurni nasran azizan. 70 fois ngay bind lii, nga def ko saafara di ko sangoo, wala ngay def saa yu xëyee rek nga di ko jàng lim bu toll nii, incha allahu taala. Yërmande ngi ci, njëggal ngi ci, ubbeeku ngi ci, ndimbalul suñu borom mi ngi ci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.
Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone ngi noonu, 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo xam, dina leen may jaaro.